Dégg naa laaj yi, tàmbale woon naa sax di ko bind ngir yónnee la ko, waaye ma yaakaar ne tontu gi ci audio mooy gën a leer. Laaj bu njëkk bi nag mooy lu tax sëriñ bi duñ ko yëgal li xew ci dëkk bi, wala bokk duñ ko yëgal lu xew ci réew mi. Mu mel ni danga laaj ba ñu ko jëmale ne ñun njaboot gi gën a jege ak njabootam, wala boog waa Daaru Minam. Muy laaj bu am solo boo xam ne ni xëy na léeg-léeg ay kilifa sax ci seeni wax wala ci seeni audio di nga dégg ñu wax lu demee noona. Sëñ bi dañ ko war di wax, dafa war di yëg. Bala ma yëg tontu nag dëgg-dëgg, dama bëgg rek def benn rappel bu ndaw, benn fàttali bu ndaw ni Sëriñ Muntaxa laata muy nekk xalifa, xilaafa gi kër yi mu daan jaar yépp da nga daan gis waa kër ga, moo xam doom lay doon, moo xam ab jarbaat lay doon, moo xam ab kilifa magum taalibe bu yàgg ci kër ga, yor fa ay responsabilité yu mag yoo xam ci biir xilaafa gi, ba tax na ñu leen daan tudd. Nga xam ne xëy na soo bëggee mbir dañu lay wax ne demal ci diw wala jaaral ci diw. Loolu mooy li fi amoon. Bi sëriñ bi toogee toogaayub Sëriñ Tuuba, li mu njëkk a def mooy fexe nu mu tàqale moom xilaafa gi ak këram muy Daaru Minam. Ba ci njëkk mooy wutal xilaafa gi ab siège, maanaam maqar boo xam ne nii mooy barab bu xalifa bi. Toxalee xilaafa gi Daaru Minam, maanaam kër ga ci Daaru Minam, indi ko ci kër Sëriñ Tuubaa gi ci jumaa ji. Loolu ñu ko def. Lii ma lay bëgg a limal nag muy ay mesures yu mu jël. Ba mu koy doog a jël, taxul woon sax mu neex waa këram, ndax doonul woon lu ñu miin ci li daan xew. Kon loolu mooy lu njëkk li, mooy bu xëyee ànd ak ñam bokkal liggéey bi dem ci kër Sëriñ Tuubaa, nga xam ne këru mag moom lañ ko tuddee woon. Loolu la njëkk a def. Soo gisee Daaru Minam, gisoo nañ daan def ci lu ko daan jiitu ci kër xilaafa yi am fa penc ma ak li ko wër, amul ak coppeeku genn gu ca am ba fa sëriñ bi toogee ak nëgëni, ba sëriñ bi toogee xilaafa ak nëgëni. Loolu mooy benn constat bu njëkk bi. Ñaareelu constat bi mooy bépp responsabilité moom bu mu amul biir këram wala lu mu daan taxawee biir këram, da ko daal di jox ay rakkam yam ko seqal, te moom mu féetewoo xilaafa gi. Loolu mooy lan? Mooy bu njëkk bi, mooy xam ngeen ne xam nañ ne weeru koor fu mu mësaan jotee, ki fi nekkal Sëriñ Basiiru ak njaboot gi yépp ak i rakkam dañ daan tuxu dem njaareem. Weeru koor yépp fa lañ ko daan woore, di dundal li ñuy wax fulk bi foofa. Mboolem kilifa yi dëkk bi, maanaam kilifa yi yoon wi ak kilifa yi diine yi ci réew mi, di leen fa fekk. Keroog bi weeru koor wi njëkk fekkee sëriñ bi, Sëriñ Muntaxa, lam njëkk a def mooy ne loola moom dootu ko mën a fekkee ci, ndax léegi palaasu xalifa général la toog. Kon nag loolu na ko bàyyee waa kër Sëriñ Basiiru. Loolu it doonoon na mesure boo xam ne nii taxul woon waa Njaareem ak waa Daaru Minam mu neexoon ci seen xol. Loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy gàmmuk Njaareem, ndax bis yooyu la waa Daaru Minam di taxawe, mooy koor, weeru koor ak gàmmuk Njaareem. Gàmmuk Njaareem it mu def nam def ca weeru koor wax, bàyyee ko it ay rakk muy Sëriñ Fallu Bachir ak sëriñ Isaaxa Basir ak seen njaboot ñu taxawee ko. Ñetteel ba muy màggalu Poroxaan. Màggalu Poroxaan moom ay kilifa ñoo ñëw ci moom ne ko mën nañoo kilifa nag, su ma waxee kilifa waxuma kilifa yi Daaru Minam, ndax Daaru Minam ñoom lañ seq ak sëriñ Muntaxa mooy ay rakkam, lañ seq ak moom mooy ñu xam lam bëgg ñu ne ca lam leen di lam lañ xam ne la fi mu bëgg ñu jaare fa, ñu jaare fa. Ñoom digaluñ tereluñu sëñ Muntaxa, ndax loolu bokkul ci seeni doxin ñoom. Waaye kilifa yoon wi ñëw ci moom ne ko màggalu Poroxaan moom dimension wu màggal national la am, ndax soxna Jaara mi ngi koy màggal la tax, te bari na ci réew mi sax ñoo xam ne buñ jugee di dem màggali Poroxaan xamuñ kay organiser màggal gi kan la, xamuñ gën kër koy organiser. Loolu it ñu di ci sant bu baax Sëriñ Moustapha mi nga xam ne ni moo fexe ba màggal ga amul couleur booba, ndax bari na ci réew mi ñoo xam ne ni dañuy dem màggali waaye xamuñ, boo leen laajee kan mooy organiser màggalu Poroxaan gi xamuñ ko. Loolu it sëñ bi décidé ne day bokk ci yi nga xam ne ni da koy bàyyee waa kër sëñ Basiru ñu yeggale ko. Loolu moo ay kilifa ñëw ne ko màggal gii kat màggalu Soxna Jaara la te dafa am dimension bu mag a mag a mag, jox ko sax ay misaal ci ne ko sëñ Alaaji Baarakat bi mu fi nekkee da daan taxawee màggalu Kazu Rajab, sëñ Sidi Moxtaar bi fi nekkee da daan taxawee màggalu Kajoor. Kon nag loola moom duñ la bàyyi nga doxale noonu. Yii ma la wax nag bu ci ne sëriñ bi ba mu koy def moo doon xàll yoon woo xam ne nii dina fexe ba liñ daan jàmbat ci xilaafa gi ci ay kër moom du amee ci këram. Te muy doon lu am solo loo xam ne nii xëy na mën nañ nit ñi mën nañ ko bañ a seetlu, wala boog ñi ngi koy seetlu waaye waxuñ ko. Moo tax ma bëgg a tàmbalee yow foofa. Man mii sama bopp bi sëñ bi jëlee décision ne du dootul demati fële ca njaareem weeru koor, bokkoon naa ci dëgg dëgg décision booba ñu mën a xari woon. Bañ demee ci weeru koor ba weeru koor bi xaw a sori, man dama ko téléphone fii ma ne jox ma ko, ma ne ko ah Mbàkke, ñun de ñoo ngi sant tey jéggalu te di tuub, ndax yeeyete nga ñu. Mu ne maa ci lan? Ma ne ko njaareem jee de biñ déggee ne ma kooru ren jii doo fa wori, xaw a naqari woon nañu lool, waaye gis nañ ne day yaa nekk ci dëgg, ndax mel na ni njaareem dara manqué wu fa. Mu dagg ma ne ma fi mu ne ma mu dagg ma ne ma fi ñu doon ni njaareem ma ngay dox nam daan doxee, te fii it mi ngi dox. Ma ne ko bi ci seetlu bi ma ci am mooy kër Serigne Touba, mooy salle bii ñuy jàngee xaside yi ci weeru koor wi. Saa bu fi kilifa yi mësaan daje ñaare ci daje lu mel ne président de la République moo fa ñëw wala daje yu mel noona, waaye kilifa yi Touba yépp di maase di daje ci benn barab bët bu set weer, ma ne ko loolu moom gëj na am Touba. Mu daan ne ma te nag moom sëriñ bi de ba sëriñ bi sa samp sanc dëkk bi jaamu Yàlla rek a taxoon, leneen taxul woon. Kon foofu lay tàmbale ak yow ak njabootu boppam it. Bu weesoo xëy ne waa Touba, maanaam murid yi duñu mën a général, xàmmee wuñ doomi Sëriñ Muntaxa, xàmmee wuñ jarbaati Sëriñ Muntaxa. Ab taawam sax gaw ma ne nit ñi xàmmee nañ ko, nañ ko war a xàmmee. Loolu it xam nga ne doonul lu fi baaxoo woon a am, te noonu la demee. Kon sëriñ bi ak waa këram fii la tàmbalee ak ñoom bi mu toogee. Bi ci desit mooy responsabilité yi nga xam ne nii moom la maanaam moom la am moom sëriñ bi. Dafa jël ay nit, ay kilifa ci dëkk ba, ku ci nekk mu am lum la cërale. Dëkk bi xam nga ne sëriñ Sidi Abdul Ahad mooy jëwriñ ci moom lañ dénk dëkk bi. Xam ngeen ne ab Sëñ Bass Abdou Khadre, lépp lu jëm ci wàllu baat ak lu jëm ci wàllu protocole ak état moo ko yor. Sëñ Modou Lo Ngaabu, xam nga ne lépp lu jëm ci mbirum saytu biir dëkk bi moo ko yor. Sëñ Waaraw Dor Yaaxin noonu, ku ci ne daal am na loo féetewoo loo xam ne lu officiel la, yaa ko yor. Damaa ragal nag, ma damaa yaakaar ne nag ne sëriñ bi bu defee loolu lépp ci njëlbeenam, wëlbatikuwaat ñim seqal yoon wi yépp, ku ci ne la nga yoroon mu dooleel la ca, nga xam ne jëlewul dara ci nit, waaye ku ci nekk la nga yoroon dala ko bàyyi ba nepp dooleel la, ak moom ni mu bindoo ci ubbeeku, nga xam ne jëlal naa laata muy nekk xalifa, waaye bi mu nekk jëlal naa bi mu nekk xalifa, laata muy nekk xalifa, doomi kër Sëriñ Tuubaa yii, kër gu ci nekk da daan sol dàllam di dem di seeti ka fa nekk. Kon moom ubbeeku na ci wàllu yépp. Kon dama ragal ne bu fekkee ne dañuy wax rek lu objectif loo xam ne nii ngir bëgg a ngir wax rek suñu diggante ak Yàlla la, bu amee ñu war di informer sëriñ bi, yaakaar naa du ñun ñii wala ay doom yi boppam wala waa kër waa Daaru Minam ñoom ñoo ko war a informer ci li xew ci dëkk ba, ndax waa ñooñu yoruñ benn responsabilité ca dëkk ba, amuñ benn information ca dëkk ba bu leen mën a permettre ñu def loola. Ndax sëriñ bi teel na leen xamal ne leen ku ci ne na nga dellu ci la nga nekkoon. Teel na it doxee noo xam ne ni ñëpp xam ni sëñ bi nii la bëgg a doxee, bu te it ñun ñëpp ñu ànd ci ak moom ci na mbëggee, ndax loolu mooy suñuy njariñ ñun. Mën na maa comprendre nag ku ki nga xam ne ni xamul mu posé wu yenn question yooyu, waaye li ma mënta comprendre mooy ki nga xam ne ne ma ngi ci biir, ma nga biir Touba di gis lii ma wax, xam ko bu baax a baax, ba noppi di waxee waxin woo xam ne day mel ne day incriminer sëriñ bi. Léeg-léeg sax dama naan day incriminer waa kër sëriñ bi, wala léeg-léeg sax dama naan est-ce que jubluwu ci incriminer sëriñ bi moom ci boppam, ndax xam na ne bu baax a baax ne bu fekkee ne ñu war a jël ay responsabilité, day ay responsabilité, xam nañ ña war a jël responsabilité yi bu dul waa kër sëriñ bi. Loolu mooy lu njëkk li nga xam ne ni moom lees war di xam. Bi ci des nag, bu fekkee ne nag mbirum manifestation yi la yi nga wax ak crise beeg coono yi nit ñi ak loolu moom xam naa duñ ci sori, ndax sëriñ bi def na déclaration bu yaatu boo xam ne bu ko ku nekk dégloo te dégloo ko na nga ko war a dégloo, li nga amoon ci ay njaaxle wala ay laaj wala yoo comprendre kon ni ko comprendre. Waaye rek li ma mën a wax rek ci loolu mooy bi crise bi amee ba nëga ni sëriñ bi taxawee na ci taxawaay boo xam ne ni taxawaay mënu ko gën a féete kaw, ndax fa mu féete moom, fa mu féete muy wax ak nit ñi, wax leen it lan mooy taxawaayu jullit ci bu natt bu mel ni tege ci seen kaw. Loolu moom ci njël benn la ko tàmbalee def, mooy digle, joxe ndigal ñuy ñaan ci mboolem barabu ñaanukaay, wàcce kaamil ci mboolem barabu wàcce yooyu kaamil. Foofu la commencé, te loolu mooy njëlbeenu taxawaayu kilifa diine, mooy delloo nit ñi ci Yàlla, ne leen lii ñëw nattu la bu ñu suñu borom teg, te ñaan rek mooy ngànnaayu ab jullit. Ko nekk nañ daal di ngànnaayoo loola, jàngulu ay kaamil, génne ay xasiida yu bari yoo xam ne ni sëriñ bi ci wàllu woowu la ci la ñu imprimer ko, tasaare ko, jullit yépp jot ci, mbokki taalibe yépp jot ci. Kon foofu la tàmbale. Ba ci topp, crise moom foo ko déggee xam nga ne faw mu am incident financier ci réew mi. Mu daal di génne ab lim boo xam ne nii ba mu koy joxe boobu force Covid 19 bii état bi taxawal, boobu taxawal guñ ko, te ba na gëni si déggaguma Ku génnee gum lu toll ne lim génne ci alal joxe ko, te loolu mooy joxe ko, joxal ko réew mi yépp. Waaye ci biir dëkk bi Touba, sëñ bi ñaata ton ceeb la génne jox Hizbut Tarqiyyah ñu di ko séddale? Daara Alxuraan yi nga xam ne ñi ngi nekk ci biir dëkk bi te ñëpp xam nañ crise bi faw mu laal leen, ndigal la jox sëriñ Mamor moom sëriñ Fàllilu mu def déclaration ne daara june daara june ñi nekk ci dëkk bi yépp na nit ñi leen nit ñi fa quartier bañ nekk wala koñ bañ nekk ne leen nit ñi jël en charge. Loolu daara yépp ñu maase ko ba ay nit di dajaloo ku ci ne ci sa kër di togg di yóbbu ki daara ji. Digal it ne ndimbal gi ñu war saa su ne suñu digganteeg suñu morom jullit tey jii lay doo lay tey jii la gën a farata, ndax téye nañ nit ñi mëntuñu génn mëntuñu dem, kon nag nañ yokk ndimbal lii sëriñ bi def ko. Lu jëm ci mbirum diine ji, te loola man sax bind naa ci ay yooni yoonu yooni yoon ngir bëgg rek nit ñi leeral, waaye dafa mel ni dafa am ñoo xam ne nii lu sëñ bi mënoon a def it du tee ñu critiquer ko. Ndax man personnellement nii sëñ bi doxee ci diine ji, ci jumaa yi, ñu di ko critiquer, te léeg-léeg nga dégg ay baat kilifa ñu di ko critiquer, dama naan lan lañ bëggoon a def buñ defuloon lii, lan lañ bëgg a def? Ndax dëkk yi maanaam lu mel ne Makka ak Médine ña tàmbale wuñ ci tëj sax fii sëñ bi mujj lañ mujj. Mooy lan? Mooy waxtaan ak nguur gi nga xam ne ñoo yor réew mi, te sëñ bi bàyyi leen lépp lu jëm ci wàllu woowa. Te nguur muy gouvernement bi, décision yi ñu jël ci sama déggin mooy dañ doon tere ab dajaloo, terewuñ julli, terewuñ jaay, terewuñ leneen. Lañ tere mooy ab dajaloo, ndax dajaloo bi mooy tax feebar bi mën a law ci biir nit ñi. Loolu lañ def, loolu lañ wax ci dama dégg. Donte ginnaaw gi jël nañ ay décision cité nommément lieu de culte yi, waaye loolu lépp it bu amee it dañuy jàpp ne lieu de culte yi dañ fay dajaloo. Waaw, sëriñ bi moom ba loolu amee nan la def? Daa dajale booram xam-xam yépp ci Touba, daje woo imam bi, woo Muxaddamatul Xidma, wax leen moom lay bëgg-bëggam, lay pas-pasam ci wàllu diine. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo méngee loolu, mu laaj leen seen xalaat. Waaye léegi loolu ñoom lan lañ bëggati? Foofu ci jotaay ba ñoom ñoo waxtaan ci xam-xam ci diine ba tënk ne li nguur gi bëgg muy ñàkk dajaloo nañ leen ko defal, mesure yu ñu jeexee ci wàllu cet nañ ci taxaw, xam ne nguur gi loolu la bëgg. Bu ko defee nag ñun ci wàllu jumaa ja ñu xool lu ñu def ba jumaa ji di julli ba noppi la ñuy daw ci ca ndajalom yi, ca ndaje ma lépp bañ fa am, mooy lu ëpp lay liggéey ci jumaa ji du fa nekk, ñoom rek ñoo fay nekk. Bu àjjuma jotee ñoom kese ñoo fay julli, te bu ñuy julli ci anam, gis nga anam yi ñu daan julli daan nañ ko génne ci télévision yi ak ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ko gis. Te bu ñuy julli ñëppay takk masque. Te xam nga ne jumaa moom du marché. Bu ñu respecté li diine wax, li sharia wax ci jumaa rek, lu ci baree baree bare ci jàngoro ji mën naa bañ a law. Ndax foo xam ne booy dugg da ngay jàpp ba set, te boo duggee bu ngeen toogee du ngeen jàkkaarloo, te bu ngeen duggee bu ngeen toogee du ngeen wax, du ngeen waxtaan. Foofa yaakaar naa buñ ci dollee di maanaam na ko sëñ yu bëggee ak li mesures yi état bi wax, jafe-jafe mën naa ba jàmm. Ñu def loola ci diggante boo xam ne nii li ëpp ci réew mi te ñu seeni juma. Loola waroon a nekk, maanaam waroon a nekk mbégte ci génn xalaat bu mel noonu ba mën a law ci réew mi. Waaye ñu wëlbatikuwaat ci waa dëkk bi, ci ay kilifa taxaw di ñaxtu naan lu tax sëñ bi tëj jumaa ji, sëñ bi yan jumaa la tëj ci Touba? Loolu it xam nga du neex expliquer, te ñi koy wax xam nañ ne sëñ bi tëjul jumaa, te amaana sax ñoom ba jumaa yi den tëjji ci am na ci ñoom ñoo xam ne ni xëy na mën nañoo bañ a dem ci jumaa ji.
Loolu it xam nga day réalité boo xam ne nii moom it doo comprendre ki koy wax lan la ci jublu. Bi ci des mooy dégg naa sànq ay audio ku naan loolu xam naa day fekk ci laaj bu njëkk bi ci waa kër sëriñ bi, xaw ma dañu leen jox xaalis, dañu ay ñoo xam ne dañu leen jox xaalis nangam nangam, te bu leneen xewee duñ leen dégg. Waaw, sëñ Maxtaar, ba sëriñ Muntaxa toogee ba nëgëni, ndax mos ngaa romb barab sàngam ñu ne la kër gii doomi sëñ Muntaxa ko moom, mu doon lu fis nga xam ne ci foofu ca looloo tax mu am ko, xilaafa gaa tax mu am ko, wala lii jarbaatub sëriñ Muntaxa ko moom, wala lii bëkk néegub sëriñ Muntaxa ko moom, ndax mos nga ko dégg? Déedéet. Ndax mos ngaa dégg ba fi sëñ bi toogee ba dégg nga dégg benn scandale lu jëm ci wàllu alal, xaalis, wala lu jëm ci leneen ñu tudd ci njabootu sëriñ Muntaxa, ndax mos nga ko dégg? Mosoo ko dégg. Sëriñ Muntaxa su weesoo xale yi bëkk néeg ya nga xam ne nii ay xale yu ndaw lañu di ay turandoom nekk, nga xam ne ñooy nekk ci biir këram ak ci biir néegam, su weesee ñooña kan nga gisaat ci kilifa ña fa ne? Ndax bu weesoo ñooñu sëñ Moussa Nawel fa nekk, sëñ Cheikh Abdou Latif, sëñ Fallou Abdou Latif ak Xarim Diop, ancien ministre, sëñ Xarim Diop, ñooñu ñoo fa nekk ak ñu mel noonu. Ñooñu ndax mës ngaa dégg, mës nga leen a dégg ci lenn lu wuute ak lañ nekk ñoom? Xam mu sàmm. Waaw, kon léegi yenn question, yenn réaction yi ak yenn xalaat yi ak yenn wax yi su jógee daf may jaaxal. Li am nag mooy Sëriñ Muntaxa ñi ko jiitu suñ borom da leen xéewalee woon Sëriñ Muntaxa. Ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku jafe-jafe yi fi Hizbut Tarqiyyah yi amoon ci jamonoy Sëriñ Saalix, jafe-jafe yu doy waar. Ñi ngi fàttaliku Sëriñ Muntaxa taxaw yem ca taxaw, te booba taxawaay yu metti la, lu ne dégg na ko ci àdduna, lu ne dégg na ko ci biir ay bokkam, ndax jàppuñu woon ne booba noonu la war a taxawee. Waaye li ci am solo mooy booba taxawaay boobu mu taxawee boobu foofu, loolu la Sëriñ Saalix bëggoon mu taxawee foofa, noonu la Sëriñ Saalix bëggee mu tax, te foofu la taxawee woon ba tey lii mu mujj fii mu mucc. Sëñ Alaaji Baare mii bi muy doog a toog, discours Sëriñ Muntaxa ba dégg ngeen ko, te booba Sëriñ Muntaxa toppul ci moom, li ko mag ëpp na boobu mën na juróom wala mu wala maanaam war naa mat juróom, ñu ko mag ñu ngi fi woon. Waaye dégg nga keroog la mu wax ba ñëpp toogee, kii dañ ko war a wagar, jëmmam ji dañ ko war a wagar. Wax jooja ba mu keroog ba mu ko waxee ba keroog sëñ Alaaji Baare di ko jiitu, fa mu tegoon tàngam teggu fa tànkam, mësta xaarit mbir am sëñ Alaaji Baare di ko woo nan ko fii lii xew na, lii xew na, lii xew na, déedéet. Moom buñ ko ñëwee bu ko déggandee rek, bu déggandee te xam ne loolu lu mu war a faj la, day daal di taxaw faj ko. Noonu la fi nekkee, te loolu boobu ñëpp seede nañ ko. Sëñ Sidi Moxtaar doogu ñëw, sëñ Sidi Moxtaar it gis nga ni mu fi taxawee ci ginnaawam. Yéen a ngi fàttaliku keroog bi ñu dencee sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar ci armée lu bees yi, moom sëriñ Muntaxa na mu waxe nga xam ne position sëñ Sidi Moxtaar, décision yi mu jëloon tax na moom mu wane ci ab mer ngir wane ngir joxe ndigalu sëñ Sidi Moxtaar. Gis nga loolu lu mu ci déggul amul, lu mu ci déggul rek amul, waaye daf ko assumer, te loola la sëñ Sidi Moxtaar bëggoon ci moom. Waaw, léegi nag dëkk boo xam ne nii sëriñ Muntaxa moo fi nekk ak ay rakam ak ay cousin ak mbokki taalibe yi nga xam ne nii bi sëriñ Touba di ñëw ci dëkk bi di ko sanc seeni maam la àndaloon.
Waaw, ñooñ bu fekkee ne ku ci ne am nga ab cër ci Sëriñ Muntaxa, cër boo xam ne ni soo wetee di nga xam ne Sëriñ Muntaxa bàyyi na la xel yow sa bopp. Bu mbir amee, mbir moo xam ne ñoo ci bokk yem, ndax yi doonu woon Yàlla nag ñoom ñu jël seeni responsabilité nañ ko na ko Sëriñ Muntaxa daan jëlee bi fi ay kilifaam nekkee. Yaakaar naa lu foofu la question bi nekk, waaye du question man wala sama mag wala sama rak ju nekk ci kër Sëriñ Muntaxa ñoom ñoo war a jël ay décision. Déedéet, ñi war a jël ay décision mooy ñi nga xam ne nii ba Sëriñ Muntaxa ba fi seen wajur nekkee, Sëriñ Muntaxa moo wala seeni mag, Sëriñ Muntaxa moo taxawoon ngir fas yéene li seen liggéey, li fas yéene ndam am ci liggéey ba, te ñoom ñëpp am nañ ndam. Kon nag foofu mooy wax ji. Waaw, foofu lañ nit ñi war a xalaatee, la nit ñi war a xalaatee. Waaye mel na ni léegi nu ne nu nit ñi waaye waxe, ñu nit waaye xalaatee. Lii am Tuubaa keroog ba ki démb, dëgg la, maa ngi dégg ñu naan ay xale wala boog dañ leen ne dafa am ñu nekk seen ginnaaw. Ñeen dégg naa sax ñu naan ñoo xam ne dañ naan Mbàkke lañ jógee. Yëf yi xew na suba, ci suba gi ba ci guddi gi sëñ Muntaxa doo wax. Waaw, bi muy xew ci suba gi ba ci guddi gi, ñii ma lay wax boobu ñoom anañu? Te njëlbéen ga ci suba ga lépp ba ci sëñ ba jotee la yebal sëñ Cheikh Abdou Latif ngir mu taxawee ko, ngir mu taxawee ko. Léeg-léeg it, comme ni nga ko waxee sànq, sëñ Muntaxa dafa baax, dafa bëri yërmande, dafa bëri kersa. Loolu moom ku xamul sëñ Muntaxa rek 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 mooy génne argument yooyu, bëgg koo teg, bëgg a justifier li nga bëgg a wax. Déedéet, sëriñ Muntaxa keroog mbaax geeg kersa gi ak lewet gi naka jekk mi ngi ci mi ngi woon ci moom. Waaye ba muy jël, ba muy taxaw ci wetu sëriñ Saalix ci jamono yooyu, loolu mi ngi woon ci moom, waaye teewuloon mu taxawoon foofa ba lam ci daan dégg lépp mu déggoon ko. Ginnaaw sëñ Saalix, sëñ Alaaji Baare mii ba ci sëñ Seex Mat Lay, sëñ Sidi Muxtaar. Ku xamul sëñ Muntaxa wala yow nga am intention wu rek bëgg a wax, bëgg a critiquer, moom mooy wax loolu. Waaye sëñ Muntaxa boo ko jegee wala boog fa nga war a taxawee nga taxawee fi, di nga xam ci moom ne li mu diggante maanaam kersa geeg mbaax gi ak lewet gi lépp jëmul ci dig di, maanaam jëmul ci yàqal ko diineem wala nga yàqal ko pas-pasam ci Sëriñ Tuubaa. Loolu moom kenn mënu ko. Te ñaar yooyu rek nag moo fi am, mooy sàmm diine ji ak sàmmal ñu pas suñu pas-pas ci Sëriñ Tuubaa. La ci des nag mbirum àdduna la. Mbirum àdduna moom képp koo jàpp ne da nga war a féttéerlu, da nga war a jàmmaarloo ak nguur, su état waxee lii nga ne duma ko def, leneen lay wax, su état warta def nangam, état warta def nangam, te nekkub sénégalais nekk ci biir dëkk ba, kooku man damay naan boo toogoon fii sëñ Muntaxa toog nan, maanaam fan nga jëme dëkk bi ak fan nga jëme waa kër, fan nga jëme murid yi. Ndax ñun amuñ jafe-jafe boobu, ndax ñun murid yi xam nañ ne ay citoyen lañu, xam nañ ne ay républicain lañu. Waaye ànd ak loolu lépp nag dañoo jël lépp jaay ko jox Sëriñ Tuubaa, dañoo jël lépp jaay ko jox Sëriñ Tuubaa. Kon nag jàpp ne sëriñ bi dafa bàyyi xel nguur gi ba mu ëpp, dafa day maslaa ak ñoom ba mu ëpp, maslaa ak nguur gi ak bàyyi xel gi ba fa sëriñ Tuubaa ba nëgëni loolu fi mos a xew, ak coppeeku mosu fi aw, ak coppeeku mosu fi am, ndax ñoom la suñu borom jox ñu yor baatu bi réew, ñoom ñoo méngoo loola. Kon nag feek la ñuy def la ñuy def gàllankooru suñu wàllu diine, te loolu feeñ na ci bi décision tëj jumaa yi génne, feek gàllankooru suñu pas-pas ci yoon wi, bu fekkee ne loolu intérêt waa dëkk bi la, loolu kay yaakaar naa sëñ Muntaxa keneen ceeb amul benn, amul leneen luñ ci war a mën a luñ ci war a mën a def. D'autant plus que moom dëkk bi ba mu génnee alal joxe ci crise bi it, yaakaar naa Fàttaliku na bu baax a baax a baax a baax a baax waa Touba, ndax fu nekk ci sancaan yi rek Hizbut Tarqiyyah dem nañ fa. Ñi nga xam ne ni feebar bi da leen a jot, ñëpp ñu mettre leen en quarantaine, confiné lañ seeni kër, ñëpp la jël en charge, ñëpp. Ba ginnaaw gi bi muy woo waa Touba ci kanam di leen jox mission boobu. Loolu nag dafa mel ne nit ñi dañ koy xam bañ koo wax. Dëgg la nag, am nañ problème communication. Problème communication nag, li may wax rek, du Sëñ Mountakha moo am problème communication. Ñu ko war a communiquer, war a feeñal loola, ñoom ñoo communiqué wul loola, ñoo ko feeñalul. Léeg-léeg sax da nga naan est-ce que defuñ ko exprès? Loolu moom mooy constat bi am. Problème communication am na ci yoon yi, ndax jëf jooju, jëf yii ma la wax yépp, ba mu commencé ba mu toogee ba nëgë ni lu ñu waroon di feeñal la ci nit ñi, waaye nag feeñal ga amul. Loolu moom mooy li nga xam, waaye loolu aussi du suñu ressort ñun, du suñu responsabilité, maanaam du responsabilité waa ñi nga joxoñ sànq. Loolu dafa am ñu ko méngoo, ñu ko sëriñ bi jox, te ñooña xam nañ ko bu baax a baax, ndax bu communiqué jotee wala médiatiser jotee, seen bopp loolu la ñuy médiatiser. Te ndomba tànke, maanaam responsabilité yañ leen teg, lépp lu mu àndal ci honneur wala lu mu àndal ci avantage, loolu moom jël nañ ko ba mat sëkk. Waaye lu ci def nag des ci responsabilité, ñu war ñu bàyyi ko sëñ bi. Boo noppee nag wëlbatikuwaat mel ne sëriñ bi moom dafa doon koo xam ne ni dafa neex a manipuler, wala dañ koy def loo ko def ko, dañ koy dindiloo. Loolu moom képp ku xam Sëriñ Mountakha wala nga sincère ci say raisonnement, di nga xam ne Sëriñ Mountakha mel noonu. Waaye damaa xamul nag ndax tontu naa sa question yëpp. Lii mooy xam naa mooy gën a yomb mbind mi moom. Ok, baax na, jërëjëf Diop.